Maa ngi nuyu aussi cheminots yëpp yi retraité, ñu nekk en activité ñëpp. Maa sàkku woon dellu siwaat ci barab bi, ndax bi nga xamante ni maa ngi wut mairie bi, première activité politique bi ma def ci année bi mooy dama ñëwoon ci place bi sargal liggéeykat yi, particulièrement les cheminots. Bu ñu ko mës a fàtte, le professeur Iba Der Thiam wax na ko, Thiès est un don du rail. Dëkk bii di Thiès nga xam ni tey Yàlla def na ma nekk maire, ay at ci ginnaaw melul woon nii. Village séeréer la woon bu tuddoon Jànqe. Chemin de fer moo révolutionné dëkk bi ci at yu néew ba mu nekk une très grande ville africaine. Fii cheminots yi xeexal nañ fi liggéeykat yi ci waxtu wu ne, ci jamono bu ne. Bu ñuy wax histoire du mouvement social, du mouvement syndical, mënoo ci génne Thiès. Te soo waxee Thiès rek wax nga les cheminots. Li taxoon ma sàkku tàmbalee sama liggéey en tant que maire de la ville de Thiès ci barab bii, ci place bi, dafa am engagement boo xam ni dama ko jëloon, ndax dafa am lu xew ci dëkk bi, am ci suñu histoire lu fi xewoon ci place bii, ndaxte dëkk bii di Thiès dafa divisé woon ñaari partie. Soo jëlee nii yéeg ci kaw moo doon quartier résidentiel yi, fi la tubaab yi nekke woon, am sécurité bu mat sëkk, am ay cadre ñi syndiqué, am un syndicat des cadres yoo xamante ni européen rek ñoo ci mën a bokk. Amoon na beneen syndicat boo xamante ni nit ñu ñuul ñi jàng, mais ñi yoroon liggéey bi dëgg-dëgg seen jàng soriwul woon. Ñii ay peintre lañu woon, ñii ay chauffeur lañu woon, ñii ay électricien lañu woon. Ñoo ëppoon ci liggéey bi, ndax booba jamono Thiès solul woon nii. Ñu ëppoon ci ñooñu aussi dëkkuñu woon ci dëkk bi, ndax booba Thiès tollul woon nii. Dañuy wax bu nawet bi ñëwee dañuy dem ci dëkk yi wër Thiès liggéey nawet. Bu nawet bi jeexee ñu ñëwaat ci biir dëkk bi di wut liggéey chemin de fer. Ñooñu ñoo defoon benn grève 1938. Boobu grève bu ñu ko jaawale ak 1948, 1938 bu ñu ko jaawale ak Ibrahima Sarr. Ibrahima Sarr 1948 la, mooy la grève bi amoon Dakar ba Niger ñu 47 48. 1938 cheminots yooyu dañu demoon grève ndax di sàkku pouvoir colonial bi fi nekkoon gën leen a bàyyi xel, ñu améliorer seen condition de travail. Bi ñu demee grève, grève boobu yàgg, amuñu waxtaan ak ñoom. Le 27 septembre 1938 ñu ñëw fii ci cité Balabé def fi ab rassemblement vers 8h30.
Ñi tiire leen, ñu bari seen bakkan rot, ñenn ñi ñu yóbbu leen Dakar. Ñooñu seen bakkan rotoon fii, ñooñu laa bëgg a tudde suñu ndam li ñu am fii ci Thiès, ndax ñooñu bu ñu leen fàttee, wax naa ko ci suba, histoire dinañu jéppi, Yàlla suñu boroom dinañu jéppi. Ay jàmbaar yu xëyoon le 27 septembre 1938 di xeex ndax liggéeykat am àqam, di xeex ngir ñu yokk seeni payoor, ñu tiire leen, ñu rey leen, ñu suul leen, ñu fàtte leen le 27 septembre 1930. Barab bii amoon na benn monument bu fi nekkoon, ñi bindoon ci seeni tur ñoom ñëpp. Gars yi fexe ba daaneel ko, indi fi lii, ñooña ñu fàtte leen. Dama bëgg engagé wu ak cheminot yëpp ngir ñu réhabiliter la mémoire des martyrs de 1938. Monument bi nekkoon fii, ñi defoon ci seen tur ñoom ñëpp, moom laa bëgg ñu dindi fi lii, ñi delloo fi monument boo xam ne ñoom ñëpp seen tur, nga xam ni bu xale yi xëyee di jàng dinañu romb seeni tur, bu ngoonee bu ñu wàccee dinañu romb seeni tur, bu travailleurs yi xëyee di liggéey dinañu romb seeni tur, bu ngoonee bu ñu wàccee dinañu romb seeni tur, bu leen taximaan yi rombee mën leen a sànni ñaan. Loolu laa bëgg ngeen jàppale ñu ci ngir stèle bi nekkoon fii ñu mën ko delloo ba tur yi nga xamante ni ñoom lañu tey jii xam nañ juróom benn nit ci ñi tëddoon fii 1938, juróom benn tur am nañ ko ci. Am na ku ñuy wax Tiémoko Konaté, fii la tëddoon le 27 septembre 1938. Am na ku ñuy wax Mamadou Gueye, fii la tëddoon le 27 septembre 1938. Am na ku ñuy wax Samba Gueye, fii la tëddoon le 27 septembre 1938. Am na ku ñuy wax Alioune Cissé, fii la tëddoon le 27 septembre 1938. Am na ku ñuy wax Abdoulaye Thiam, fii la tëddoon le 27 septembre 1938. Am na ku ñuy wax Domingo Mendy, fii la tëddoon le 27 septembre 1938.
Sigileen ndigaale cheminot yi Thiès, ñoom maam ña noon lor segal boom leen. Sigileen ndigaale cheminot yi Thiès, ñoom maam ña noon lor segal boom leen. Xorom sama taal petal naaw noon ba leen boomoon di ma lor na dee. Xorom sama taal, xorom sama taal, noon ba leen boomoon di ma lor na dee.
Merci. Kon fii ñu ne bàmmeel bu yaatu la, ndax jàmbaar yi fi tëddoon. Jàmbaar yooyu laa bëgg suba teel gu ne bu wàccee si yeewoo di leen fàttali. Jàmbaar yooyu laa bëgg suba teel gu ne bu xale yi yeewoo di leen fàttali ku mën a jàkkaarloo ak ñoom. Waaye ñoom laa bëgg aussi travailleurs yi saa suñu xëyee mën a jàkkaarloo ak ñoom. Kon monument bi ci boppam dinañu fexe ñu defaraat ko baneen boo xamante ni dina nekk mémorial, boo xamante ni dinañu ci bind turu ñi nga xamante ni ñoo tëddoon le 27 septembre 1938. Ndax engagement boobu dama ko jëloon bi may campagne, avant campagne. Ku may suivre dinay gis ma ci ñëw, di ci ñëw, di ci ñëwaat, parce que dama jàpp ni événement bu toll noonu Ak ni Thiès toll, ku xam Thiès xam ko ci chemin de fer, ku xam Thiès xam ko ci lutte ouvrière, ku xam Thiès xam ko ci les luttes sociales, ku xam Thiès xam ko ci bañ, xam ko ci ngor, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda. Histoire bu mel noonu mën a am suñu dëkk ca xale yi jànguñu ko, xamuñu ko, loolu lu garaaw a garaaw la. Kon histoire boobu dañu ko war a taataan, bind ko. Ay bindkat yu mag a mag, ay professeur d'université def nañ ci ay liggéey, mais liggéey boobu yëgseegul Thiès ba léegi. Moo taxoon tey bi Yàlla defee ma jël service en tant que maire de la ville de Thiès, ma ni dinaa fàttaliku jàmbaar yooyu, ñëw ba fii ñu fàttaliku leen, ñu ñaanal leen, waaye ñu jël engagement fexe ba monument bi ñu defaraat ko ak turu Thiémoko Konaté, Samba Gueye, Mamadou Gueye, Alioune Cissé, Abdoulaye Thiam, Domingo Mendy. Suñu ko defee, jàpp naa ni lu ñu war a def la. Suñu ko deful, jàpp naa ni lu garaaw a garaaw la, loo xamante ni histoire du ñu ko baal. Kon loolu rek moo waraloon tànk yi ñëw fii. Du woon mbirum xumbute, du woon mbiru wut mbooloo. Dañu ñëwoon fii sargal ñi nga xamante ni ñoom dañu bokk ci identité Thiès, tëddoon fii le 27 septembre 1938. Xam naa ni dinañu góorgóorlu fii ak prochain anniversaire bi, le prochain avant le 27 septembre, travaux yi ñu war a def pour mën a jëmmal ñooñu ñu bokk ci taarixu Thiès, ñu xame leen ni ñu xamee Ibrahima Sarr, ñu xame leen ni ñu xamee les cheminots de 1940, de 47 48. Loolu dafa war bu baax a baax. Kon cheminots yi yàgg nañu xeexal Thiès, ñoom ñooy identité Thiès. Maa ngi fàttaliku bërki démb ni grève bi amoon 47 48, wane njàmbaaru cheminots yi, waaye njàmbaaru jigéenu Thiès du tey, démb la woon. Grève boobu bi mu amee, jigéenu Thiès ngir jàppale seeni borom kër, ngir wane ni ñi xeex ci seeni ginnaaw borom kër, dañu organiser ab marche boo xam ne Thiès la ñu jógee, dox ba Ndakaaru ngir xeex ak tubaab bi, ngir dëggal waa Thiès, dëggal les travailleurs. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.